Wax rek, maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp te di ko bàyyiloo xel jaam Yàlla yëpp. Ab soñña la rek, dégg nga. Lii nii maanaam ca maam lañ ko jëlee. Am na ci mbir yoo xam ne nag làmmiñ du ko laal, waaye am na ci mbir yoo xam ne dis na ko misaal. Waaye bu fekkoon ne mën nañoo wax lépp, am naa yaakaar ne kon dinañ leeral lépp bam ne rajax. Waaye nag am na ci loo xam ne du instant yii la war a leeragul, nañuy doxal ba ci kanam. Ñoo ngi siyaar ñëpp nag, tey bëggee ñëpp nag, mboolem tarixa diine yëpp nag, am na yaakaar ñoo ngi leen di siyaare. Ndax am naa yaakaar ne bu fekkee Tiijaan, Ñaseen, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñoom buñ toppee histoire Baye Cheikh Ndaw, danañ xam ne Baye Cheikh moom dajal na fépp. Danaan dem Tiwaawoon, Ñaseen ak fépp dafa daan dem. Kilifa yi fi nekkoon ak ñoom moom, ñoom ñëpp xamoon nañ Baye Cheikh. Borom ak jagle la woon, ku sa borom mayoon la may googee ñi doon gis ci dundin woowee mu ko doon dundi. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi, di ko bàyyiloo xel ñëpp. Man jóguma ngir dépasser kenn, muy mag muy ndaw. Damaa jóg ngir fas yéene yeesal ab liggéey boo xam ci nii am naa yaakaar ne maama ko doon liggéey ba Yàlla dogal mu jóge ci saayir. Ñun ñi bokk ci sët yi nag, jël ci suñu cër, fas yéene koo cëroo nag, te cër la ci jaam Yàlla yëpp. Lii rek mooy wax ji. Cër bi nag bëgguñ koo cëroo ñun dong, dañ koo fas yéenoo cëroo, cër la ci jaam Yàlla yëpp nag. Dégg nga, Yàlla lim may kii bokkut ak lim may kee. Yemal ci sag may te bàyyi keneen ak mayam ak mayam. Lii mooy dëgg-dëgg tawfeex, lii mooy dëgg-dëgg ndimbal. Lu ci waaye wax Baye Cheikh nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee ab lu baax la, alhamdulilah. Bu fekkee tamit lu baaxul la, alhamdulilah. Jël naa lépp def ko mu di cant Yàlla. Xam ne lépp ci Yàlla la jógee, te lépp ci Yàlla lay dellu. Bisa ngi ñëw nag, lu lëndëmoon ci àdduna dina leer, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy aji leeraakoon bi mooy leeral lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Joko njal ance ani bari ji. Thank you very much, merci beaucoup. Jaajëf, tawfiq.